Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm, yéen ñi saxoo di ñuy topp si suñu ay émission Sunu Yaakaar. Seen mbokk Malick Diop mu ñëwaat. Dañu baaxoo di ko def si suñu ay émission Sunu Yaakaar, ni ki ay taalibe Insa Almasi bi dañuy faral di jël ay jukki si téere bu sell bi ñuy woowee Bible bi. Bu ko defee ñu mën a indi ay xew-xewu jamono ak li ci téere bu sell bi wax, wala léeg-léeg itam ñu jël ay jukki si mbindu yonent yi daal di koy séddoo ak yéen. Te léeg-léeg itamit, comme ni ñu ko fas yéene def tey, dañu jël ay xew-xew yi nga xamante ni dafa xewoon ci jamono yàgg yàgg, ci jamono yonent Yàlla Muusa amaana, waaye am lu mu doon wundu, am lu ci Yàlla bëggoon a wane, maanaam lu ci Yàlla mu doon takkandeer si lu waroon a ñëw. Bu ko defee nag ñu indi li nga xam ne ni fa la ko Yàlla waxee woon ak na mu matee, ni ko Almasi bi Yeesu sax waxee ni dama ñëw ngir matal. Tey ñu nar a fas yéene indi leen jukki si benn xew-xew bu amoon si dund waa bànni Israël, jamono ji nga xamante ni Yàlla defoon na ñu génn réew Misra jëm ci dëkk boo xam ne moom la leen Yàlla digoon, mu ñuy faral di wax la terre promise. Waaye ca yoon wa nag, yoon wa bëri woon na ay gàllankoor, yoon wa bëri woon na lool lool ay gàllankoor. Waaye ci jukki bi dañu tolloon nag foo xamante ni waa bànni Israël dañu nekkoon ci àll ba, ci màndiŋ ma, di dox di tukki jëm ci réew moom. Te yoon wala dafa metti woon, ñu tàmbalee xaddi, commencé nag di xultu ci kaw Yàlla ak ci kaw yonent Yàlla Muusa. Ñu commencé xaddi ba tax ñu tàmbali ñam wa nga xamante ni moom la leen Yàlla joxoon, muy ñam wa wàccee woon kaw asamaan, te ñu amoon ci mbég mu rëy, ñu tàmbali di ko soofantal, ndaxte mën nañu wax ne daf leen a sàppi woon, ndax dañ ci lekkoon ay ati at ci biir màndiŋ ma, te ñu daal di maanaam soofantal mbir moomu. Te lii mu ngi nekk ci jukki bi nga xamante ni yonent Yàlla, téere bi nga xam ne yonent Yàlla Moussa moo ko bind, benn ci juróomi téere yi nga xamante ni moom la yonent Yàlla Moussa bind, ñu koy wax Nombre, ñu koy wax Bamtu Yoon itamit ci wolof. Léegi nag kàddu gi wax ni ñu ngay xultu ca kaw Yàlla ak Moussa. Naka noonu lu ngeen ñu daal di ne Moussa: lu ngeen ñu doon jëlee Misra? Yàlla ak Moussa la ñu boole. Lu ngeen ñu doon jëlee Misra ngir ñu dee ci màndiŋ mi? Du ñam, du ndox, te maan mii di dinañu toskareel. Ñu daldi soofantal ñam yi nga xam ne moom la leen Yàlla doon jox mu jóge woon asamaan. Mu ni ñu teg si ni génneliku nañu. Ba loolu amee, Aji Sax ji yabal ay jaan yu seen dangar di lakke ca biir mbooloo ma. Jaan yi daldi leen di màtt, ñu bare ci waa bànni Israyil di dee. Kon li nga xamante ni moom la ñu def, ñu jël soofantal li nga xam ne moom la leen Yàlla doon defal, ba tax ñuy xultu ci màndiŋ ma. Yàlla nag daal di leen yónnee ay jaan, jaan yi leen di màtt te ñuy dee. Mu affaire bi, mbir mi nag daal di metti, ñu daal di wëlbatikuwaat ci yonent Yàlla Moussa, daal di nangu ne li ñu def ñoom ab bàkkaar la, te ñu ñaan yonent Yàlla Moussa mu ñaan Yàlla ngir Yàlla walu leen. Te ba tey ci téere bi nga xamante ni mooy Manding ma, saar 21 ay 8, kàddu Yàlla wax ni Yàlla sant jox Moussa ndigal ni ko defal jëmmu jaan ju dangar ji di lakke, mooy jaanam ji, jaanam jaan leen doon màtt, nga wekk ko ci bant. Su ko defee képp ku ñu màtt, boo xoolee ci jaan ja Moussa defaroon laxas ko ci bant, di nga mucc. Kon lii mooy li nga xam ne moom la leen Yàlla defal waa bànni Israël ñi doon xultu soofantal kàddu Yàlla. Yàlla yónnee leen ay jaan, jaan yuy màtte, am dangar ju saf, juy lakke sax la ñuy wax. Ñu bari si ñoom di dee, ñu daal di yooxu wàllu ci Yàlla. Yàlla jox ndigal yonent Yàlla Muusa mu defar jaan, wékk ko ci bant. Te gannaaw gi képp koo xamante ni jaan màtt na la, Li Yàlla waxoon yonentu Yàlla Muusa mooy nga wëlbatiku, wëlbatiku xool jaan ji nga xamante ni moom la Yàlla joxoon ndigal yonentu Yàlla Muusa mu def ko. Waaye jaan ji ci jëmmi boppam du moom moo doon wéral, du jaan ji. Waaye li leen doon wéral, li leen mënoon a wéral mooy ñu déggal Yàlla, mooy ñu dégg li leen Yàlla sant. Léeg-léeg dafay nekk jafe-jafe ci suñu nitu jamono yi. Dañuy faral di wax léeg-léeg ni lii dafa yomb, ni ki ay chrétien, ni ki ay taalibe Insa. Yàlla daf ñu wax nañu wëlbati suñu bët teg ko ci li nga xam ne moom la def, moom la matal jaarale ci Almasi bi Yeesu. Léeg-léeg nit ñi dañuy wax loolu dafa yomb, waaye waa ban Israël loolu moo nekkoon li nga xamante ne moom la leen Yàlla santoon. Maanaam du jëf yu ñu war a def ñoom ngir am mucc, ngir génn ci dee gi leen jaan yi doon yóbbee. Nekkatul seen ay jëf, parce que ku dem bay yootu yooxu wallu, kuy dem bay yooxu wallu dafay nekk nit koo xamante ne mënatul dara, dafay nangu ni mënalatul boppam dara. Mu daal di lan def lan, daal di wëlbatiku di yooxu wallu. Ku yooxu wallu mooy ki xam ne nangu na ni moom mënalatul boppam dara. Ñu daal di wëlbatiku, te Yàlla waxu leen nañu def lii wala nañu leen de nañu def leen. Yàlla dafa wax yonent Yàlla Muusaa na defar ab jaan, yëkkati ko mu tiim leen, mu tiim suuf si ngir ñu mën a am wér. Loolu la leen sant. Te mun leen képp koo xamante ni jaan màtt na la, boo wëlbatikoo ci jaan jooju di nga mucc. Lii la ci kàddu bi wax, mu ni mbooloo ma dikk ca Muusaa ne ko ñoo tooñ, ndax ñoo xultu ci kaw Aji Sax ji ak ci sa kaw. Tinul ñu Aji Sax ji mu teggil ñu jaan yi. Muusaa daldi tinul mbooloo ma Aji Sax ji. Muusaa ne Aji Sax ji ne Muusaa, defarlul jaanu ju am dangar ji di lakke, nga wékk ko ci bant. Su ko defee képp ku ñu màtt boo ca xoolee mucc. Ci kaw loolu Muusaa defarlu jaanu xànjar, wékk ko ci bant, ba képp ku jaan màtt boo xoolee jaanu xànjar ja daldi mucc. Lii mooy mucc gi Yàlla wàcceel waa bànni Israël ci jamono jooju noonu. Lii mooy mucc gi, maanaam dépendrul woon ci ñoom, ci lañu mën, ci seen kàttan wala seen am-am, lépp ci Yàlla la jóge woon. Ñoom lenn rek lañ leen dénkoon, mooy ngëm, gëm li Yàlla wax ni soo xoolee jaan ji dinga mucc. Waaye ni ma ko waxee ci samay ndorteelu kàddu, dafa am mbir yu bari yoo xam ne Yàlla daf ko doon wax, mu nekkoon ay misaal, ay wax yonent yoo xam ne dafa waroon mate ji ci ay jamono, dafa am lu mu doon wundu, te mu nekk ab misaal bu leer naññ nag. Ni ñu yëkkatee woon jaan ja ci bant ci màndiŋ ma, mu tiim suuf si ci bant, ci croix sax, ñu mën a gis le gisee loolu mu ngi matee ci linjilu yonent Yàlla bi nga xamante ni Yàlla daf ko wàccee jaarale ko ci yonent Yàlla Insa. Insa ci boppam doon wax ci linjilu Yowaana saar 3 aaya 19 ak 14 ak 15. Lii la ci kàddu Yàlla wax, Almasi bi jaaree ci moom. Te itamit nii la Almasi bi Yeesu wax na Muusa sampee woon ab bant ca diggu màndiŋ ma, takk saw jaan yu ñu defaree xànjar. Faw ñu yëkkatee noonu doomu nit ki, ngir képp ku ko gëm am ci moom dund gudul jeex. Lii la Almasi bi wax ci kàddu yu génne ci gémminu Almasi bi ay junni junni at gannaaw ba Muusaa defee loolu. Almasi bi Yeesu wax ni ñëwuma ngir dindi yoon, waaye dama ñëw ngir matal ko. Kon fii mu ñuy firndeel di wan ni la Yàlla santoon yonent Yàlla Muusaa ak waa bànni Israël ngir ñu mënoon am mucc, am na lu ci Yàlla namoon. Maanaam mën nañu wax ni plan wu kër gi rek la, plan bi la woon. Waaye nag Yeesu moom mooy ñëw nekk jëmm ji dëgg ji, ki mën a mënal matal loolu, ki mën a joxe nit ñi mucc.
Ndaxte ñooñee waa bani Israël, gannaaw ba ñu xoolee ca jaan ja, amaana sax deewuñu ci waxtu woowu, wér nañu, waaye ay at gannaaw wala ay weer ci ñenn ñi gannaaw gi faatu nañ, ndax ñoom ñëpp nekkuñu fi. Waaye lii Almasi bi Yeesu wax, mu ni te it na Muusa sampee woon ab bant ca diggu màndiŋ ma, takk caw jaan yu ñu defaree woon xànjar, faw ñu yëkkatee noonu doomu nit ki, ngir képp ku ko gëm am ci moom dund gu dul jeex. Bi yoon dund gu dul jeex la, gee dund gu doon jeex la. Gi yoon Almasi bi ci samp mu ngi wax laata ñu koy daaj ci bant ba. Kenente ni naka Muusa doxalee woon, loolu faw mu amaat, faw moom mooy ñëw matal loolu, ngir képp ku gëm ci loolu wëlbatiku ngir ñu mën la baal say bàkkaar, nga am ci dund guddul jeex dëgg. Bi yoon dund guddul jeex nga ciy am. Mu nekk kàddu yu am doole yu xóot, waaye noonee la ko Almasi bi Yeesu waxee woon. Moom mi nga xamante ni ci gémminam bàkkaar mosu see jóg, mosuta def bàkkaar, ñu joxe ko mu tuur deretam ngir ñun ñu mën a am mbaalum bàkkaar. Bàkkaar gi nga xamante ni moom moo doon yàq, moom moo doon rey, moo doon yóbbee nit ñi bàkkaar, maanaam jaan yi nga xamante ni moom moo doon rey, moo doon yóbbee nit ñi bàkkaar, jaan jooju moo nekkaat pexe mi Yàlla indi. Maanaam bàkkaar ñu wekk ko ci bant, ñu wekk ko, ñu toroxal bàkkaar ci kanamu àddina bi, nit ñépp gis ne bàkkaar toroxal nañ ko. Loolu la Almasi bi matal. Moom mi nga xamante ni du nit, Yàlla jox na ko jëmmu nit, ndaxte moom mooy kàddug Yàlla. Almasi bi mooy kàddug Yàlla, kàddu gi Yàlla jox jëmmu nit, mu ñëw dëkk ci biir nit ñi ngir goreel leen ci seeni bàkkaar. Mooy Almasi bi Yeesu, mooy Almasi bi Yeesu. Moo tax ba tey ci Linjiil ñu wax ci kàddu yi ci téere bi ñuy wax téere Rom, saar 8 ay 3: lu yoonu Muusa mënul woon a def ndax néew doole nit, Yàlla def na ko, defee na ko nii: dafa yónni doomam ngir mu yor sunu jëmm. Maanaam kàddug Yàlla dafa ñëw jël jëmmu nit, Yàlla daf ko yónni. Bu ñuy wax doomu Yàlla mooy ki jóge ci Yàlla, ki bawoo ci Yàlla, ndaxte gis nañ ne moom mooy kàddug Yàlla gi Yàlla jox jëmmu nit, mu bawoo ci Yàlla, jël suñu jëmm, ñun ñuy nekk ay bàkkaarkat, ba noppi mu jébbal bakkanam ngir dindi bàkkaar yi. Moom dafa jël jëmmu nit, solo jëmmu nit, mooy kàddu Yàlla, ngir ñëw dund ni ki nit, te dund ni nit ku sell, nit ku amul benn bàkkaar, ku mosta def bàkkaar, ngir mën a dox suñu diggante ak Yàlla. Ndaxte moom rek moo mënoon dox diggante. Bàkkaarkat mënul dox diggante bàkkaarkat ak Yàlla. Si misaal, mënuma am jafe-jafe ak njiitu réew mi, yow nga am jafe-jafe ak njiitu réew mi, nga bëgg dox diggante sama diggante man ak njiitu réew mi, fekk yow sa diggante ak moom tamit dafa am jafe-jafe. Kon ni may wutee ku dox sama diggante ak moom, noonu ngay wutee ku dox sa diggante ak moom. Kon ki mën a dox suñu diggante mooy ku nga xamante ne amut ak moom benn jafe-jafe. Kon ki mën a dox suñu diggante ak Yàlla mooy ki nga xamante ne mosta def bàkkaar. Te loolu nit boobu, doomu aadama boobu amul. Moo tax Yàlla ci boppam moom moo lal pexe, jël jëmmu nit ngir ñëw joxe bakkanam ngir ñun, jaare ko ci Almasi bi, waaye dund ni ki nit ay ati at ci kaw suuf, ci biir nit ñi, nit ñi ko gis te ñépp mënoon seede ne mosta def bàkkaar. Loolu mooy xar mu mat mi, ndaxte xar mi nga xam ne dafay wuutu suñu ay bàkkaar day nekk xar moo xam ne dañ koy takk yeew ko lu tollu 15 fan ngir di ko seetlu, xool ndax xar mu mat sëkk la, ndax amul sikk, ndax dara manqué wul ci ay cëram, ngir gannaaw loolu nag mu mën a nekk xar mi ñu mën a wuutu. Kon noonu la demee woon. Moo taxoon moom mi mënut woon a def bàkkaar, mu dund ci biir nit ñi ngir ñépp mën a seede ni mosta def bàkkaar. Loolu moo génn ci gémminu nit jamonoom yépp, te ba tey nit ñi nangu nañu ne mosta def bàkkaar. Noonu la Yàlla tasee nguuru bàkkaar ci biir nit ñi. Loolu la kàddu Yàlla wax. Li nga xamante ni Loolu la yoon Yàlla santoon yonent Yàlla Muusa ngir mu def ko. Dëgg-dëgg lii la doon wundu, te ci Almasi bi Yeesu la mënoon a matee. Moom mi nga xamante ni mosta def bàkkaar. Ba tey si Linjil, si téereb Korent, 2 Korent saar 5 aaya 21, mu ni Christ mi mosta def bàkkaar, Yàlla def na ko bàkkaar si sunu wàll, bàkkaar ñu wekk ko ci bant ba. Yàlla def na ko wàlla waa bàkkaar si suñu wàll, ngir si suñu bokk ci moom ñu mën a doon njubteg Yàlla. Moom rek moo mënoon dox suñu diggante ak Yàlla. Waa bànni Israël dañoo waroon a xool jaan ja, wëlbati seeni ay bët teg ko ci jaan ja ngir am wér, wér-gi-yaram, ni ñu koy waxee, ngir ñu mën a am wér-gi-yaram. Waaye nit yi tey ji, nit ñi dëgg-dëgg, ngir am wér dëgg-dëgg, wér gu sax ba faw, wér ci xel, wér ci ruu, wér ci xol, wér ngir am mën a am mucc, mooy ñu wëlbati seeni gët teg ko ci Almasi bi, ndaxte moom mooy pexe mi Yàlla wàccee ngir nit ñi mën a am baalu bàkkaar, ngir ñu mën a mucc, ngir ñu mën a mucc, ngir ñu mën a am dund gu dul jeex. Kon moom la, gëm ko, wëlbatiku ci moom, ndaxte ni ma ko waxee woon sànq, ma ne jaan yi ji ñu wekkoon du moom moo doon wéral, waaye li doon wéral mooy déggal Yàlla gi nit ñi doon déggal Yàlla, te wëlbatiku seeni gët, dégg ne lii la Yàlla wax, kon man loolu laa war a def. Kon nit yi jamono yi, nit ñi tey, suñu bëggee mucc, dañoo war a wëlbati seeni ay bët, jël seen ngëm teg ko ci li Yàlla wax. Loolu mooy ngëm. Loolu la Ibrahima sunu maam defoon bi ko Yàlla joxee ay ndigal yu bëree bëri ay yooni yoon. Dafa gëm li Yàlla wax, xool woon ay jëf ya mu mënoon a def, dafa wékk léppam ci gëm Yàlla. Te loolu la ñu Yàlla sant, loolu la Yàlla sant waa bànni Israël ñi nga xam ne daf leen waxoon wëlbatiku leen ngeen xool ci jaan ji ñu wékk ci bant ba, ku ko def mucc. Ku ni ah man de gëwma loolu, man de gëm naa ni jaan ji ma màtt mënuma wéral, du ma def loolu, yow yaay ñàkk. Kon itamit noonee la Yàlla defee ak ñun, jaarale ko ci Almasi bi Yeesu. Képp ku wëlbatiku xool ci moom, topp ci moom, ndaxte loolu la Yàlla wax, loolu mooy li Yàlla joxe ngir nit ñi mën a am baalum bàkkaar, te loolu rek, foofu rek la ñu mën a muccee. Te ba tey bi Almasi bi wax lii, mu ni te man bu ñu ma yëkkatee ma tiim suuf, dinaa xiirtal nit ñépp ci man. Suñ ma yëkkatee ma tiim suuf, mooy bu ñu ko yëkkatee daajee ko ci bant ba mu tiim suuf si, nit ñépp féete ko, mu ne dina xiirtal nag. Loolu nag mooy pexe bi ngir nit ñi mën a ñëw ci moom, ngir ñu mën a am baalu seen ay bàkkaar. Mbokk yi, xarit yi, soppe yi, dañuy topp suñu émission Sunu Yaakaar. Xëy na ñàkkul amaana ne wax yi diis na ci yow, wala xëy na mënuloo ko comprendre, mënuloo ko nand, waaye dëgg-dëgg lii mooy li Yàlla bëgg, lii mooy pexe mi Yàlla lal ngir ñun. Maanaam bàkkaar dafa di ab poson, wala ma ni ab dangar, dangar gu tar na mu doon def waa bànni Israël, ñuy ñiis, seen yaram yépp di tàng, ca ba leen jaan di màttee, seen yaram, seen biir yaram yépp di tàng, ñu yooxu, di yooxu wallu, ndaxte mënatuñu dara, mënatuñu dara. Foofu la nit ñi war a mën a naan ndekete ni ki bàkkaar, ki yooxu wallu, ki yooxu wallu, maanaam nit ki nekk biir géej di lab, kooku mu ngi yooxu wallu, mu ngi wax ni mënatuma dara, faw ngeen ñëw jàppale ma ngir ma génn ci. Kon kooku di yooxu wallu moom amatul dara lu mu mën a joxe, amatul dara lu mu mën a joxe. Te ñun itamit noonu la ñu toll, foofu la ñu toll ak bàkkaar. Bàkkaar ni dangar joo xam ne dafay nekk ci suñu yaram, di ñu muucu ba ñu ñiis, mënatuñu dara. Kon dañuy yooxu wàllu. Kon ki ñëw duñu wàllu, du ñu jox ay recommandation wu defal lii, defal lële, du ñu jox ay ponk diine, déedéet. Kooku bu ñëwee dafay nekk ku pratique, koo xam dafay ñëw indi moom ci boppam pexe. Kii ñëw di yootu wàllu, di bëgg nit ku wàllu kii lab wala yi ni mel, dafay ñëw ni ko jàpp ak loxoom, daal di koy génne. Ki nekk ci biir teen, su rëf ci biir teen ba, ki ko bëgg génn ci teen ba da koy yónnee ab buum wala baag leen la koy yónnee, ni koy jafandul nag ci lii, jafandul ci lii, jàpp ci.
Mooy li Yàlla def waa Bani Israël: wëlbati leen seen ay gët, ngeen teg ko ci li ma wax, ci li ma wax. Te lii la Yàlla wax, lii la doon misaal, lii la Almasi bi wax. Li fekk yëkkatiwuñu ko ni Moussa yëkkatee jaan ja, loolu foofu mu am, munta ñàkk. Kon loolu moo doon li taxoon Almasi bi ñëw ngir dox suñu diggante ak Yàlla. Kon bàkkaar dafa mel ni dangar googu nekk ci biir yaramu nit ki, dangar gi yóbbee dee, te dafa nekk ci biir bépp doomu aadama. Ba tax na benn nit amul, benn nit bu tal sa moroom, amul kenn ku mënal lenn sa moroom, ndaxte dangar gi nekk ci man moo nekk ci yow, li nekk ci man, li may lor, li ma sonal moo la sonal, nga nëbb ko, nga fësal ko, ak daraja boo mënti am. Kon kenn rek moo mënoon dox diggante boobu, suñu diggante ak Yàlla, mooy Almasi. Mbokk yi, xarit, soppe, yéen ñuy topp suñu émission Sunu Yaakaar, ni ñu baaxoo di ko def, ni ki ay taalibe Almasi bi Insa, waaye ni ki ay xarit, ay soppe, ay taalibe, yenn yi ay dëkkandoo, yenn yi ay mbokk. Lii mooy li nga xam ne moom la ñu bëggoon séddoo ak yéen si nettali yonent Yàlla Insa sa la mu waxoon ne dama ñëw ngir matal. Xëy na nag ni ñu koy faral di waxee, li duuf si nag bi yëpp mënta xaj si cin li. Kon li ñu bëgg wax yëpp mënta xaj si benn émission bi, si benn jotaay bi. Waaye bu ko defee, ni ngeen baaxoo di ko def si suñu numéro bii ngeen di gis, mën ngeen ñi si yónnee ay laaj. Bu ko defee ñu indi leen si ay tontu, gën a xóotal waxtaan wi. Ñu ngi leen di sant gannaaw bi ñu sante Yàlla suñu Boroom bu baax a baax, gërëm ko. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, Yàlla def dëgg-dëgg jàmm si suñu réew Sénégal. Di leen jox dig daje lu yàggul dara si benn émission Suñu Yaakaar. Jërë ngeen jëf, ne leen Yàlla sàmm te barkeel leen.